Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, nuyu jullit ak morom, di leen siyaare ci àjjuma ji, te ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul. Yàlla moom nga xam ne mooy sunu démb te mooy sunu tey te mooy xalse xalse te nekk sunu ëllëg. Moom moo ñu bind, andi ñu fi, am lum ñu fi sant, ñu war a ne ca loola ba keroog ñu fiy jël. Mbokk yi, discours boobu nuru na lu buur ci nopp yi, waaye wax ko du doy mukk. Mooy li ñu war a dégg, mooy li ñu war a topp. Balaa may dugg nag ci xutba tey bi, donte lépp ci xutba bi la, lépp luy defar mbiri jullit yi rek ci xutba bi la. Dama seetlu benn xew-xew boo xam ne bu ma ko waxut nii tey, mën naa ko fàtte ëllëg. Damaa gis ne toujours ñun da ngay gis ci sàppa yi ci kanam ay gone yu ndaw yu féregul, yoo xam ne ñu ndaw lañ, te gone goo xam ne mënul sax sëgg sëgg bu normal ak siggi siggi bu normal, wari su ko teg ci sàppa yi ci kanam, mag ñene ca gannaaw. Donte am na loo xam ne mag ñee ko def, ndax gone gi ki ànd ak moom, bu fekkee bi muy ñëw fekku fi kenn, sañ naa toog foofa ak kam àndal. Waaye mag muy julli si ba noppi dem ci yitteem ba 0 minute mu jóg ñëw, mënul lu dul toog ca gannaaw. Te jàkkay yonent bi de salawaatullahi wasalaamu alayhi, te ñun li ñuy def lépp ci moom lañ ko war a royee. Sàppe sa ca kanam, mag ñi nga xam ne dañuy jooxe farata ñoo fa war a toog. Mag ñiy jooxe farata, mag ñi nga xam ne ku julliwut ñu laaj la ko, ñoo fay toog. Bu mag ñi jeexee, ñu teg ci gono yu góor yi nga xam ne dañ leen di tàggat ci diine ji. Bu gono yu góor yi jeexee nañu doog a jël jigéen ña topp. Jigéen ñi ñay jooxe ñooy jiitu mag ña, ña ca des doog caa topp. Waaye xam nga ne suñ jàkka ji, boo xoolee, maa ngi seen ay gono yu ndaw yoo xam ne kee sax mi ngi tëdd, kii mi ngi tëdd, waaye ki mu àndal bi muy ñëw fekkul kenn toog fi, mënul dul lal si jaadaam toog ak ki mu àndal. Sëñ bii sol ay lonet, macha Allah, rafet ba dee, nuruwuma ku masoo. Maa ngi seen benn ab borom bi jaaw ca gannaaw. Loolu nag dañ cee war a dox ñun ñëpp. Imaam mënul lu dul lii mu seetlu, gis na war nañ cee taxaw, ñu taxaw te mu wax. Kee kenn mënu ko ne jógal ak xale bi nga àndal, ndax bi mu fiy toog kenn néewu fi. Sëñ bee ca gannaaw ak bi jaaw bi, kenn mënu ko wutal place ci kanam, ndax daa war a ñëw. Maa ngi jéglu te ñaan ci Yàlla mu gën a jéggal. Mbokk yi, li ma bëgg ñu waxtaan ci tey, def ci sunuy xutba, mooy lu jot sëkk. Lu jot sëkk mooy fàttaliku li ñuy xaar te xamuñu kañ lay ñëw. Li ñuy xaar te xamuñu kañ lay ñëw, mbokk yi, war nañ ko fàttaliku. Suñu jumaa ji, Yàllaa ngi woon boppam. Barki démb rek la fi sëñ Daam Ngom jóge, daan ñëw fii di toogandoo ñun di laamisoo. Yàlla jekki-jekki yebal ko ci kër yi, kër yële. Fi mu ne nii amatul place ci jàkk. Ah, ñu dem ba yàgg, sëñ Moussa Diop topp ci, te ñoom ñépp ci ñun lañ bokkoon, daan ñëw ci jàkka ji. Lu mel ni sëñ Moussa da daan boole nodd ak jiite. Sawaree ne moom ci julli gis ko yomb. Ku ko gën a sawar ci julli laa wax, gis ko yomb. Ku mel ni moom xaj na, waaye ku ko gën a sawar ci julli, mën naa ñëw nodd ba noppi toog di xaar nit ñi, bu ñëwee mu jiite. Man de googu cawarte aw ma ko. Soññ na moom bu baax a baax a baax, gën na maa jàngalin àdduna. Yàlla ko Yàlla fay. Waaye mbokk yi, li jara waajal dëgg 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 mooy loolu yi. Bis boobu nga xam ne ku ne ci ñun am nga sa bisu bopp bu ñëw te xamoo kañ la. Man kan moo leen ne ajjuma ji ñëw danaa taxaw fii? Kan moo ci xam dara ci yéen? Néew ma kenn xamu ci dara de, ndax Yàlla dafa bari jaam. Waaye man de dara leeruma ci. Waxuma laa nag déwén, ndax am na ñu fi nekkoon ajjuma jii ci dëkk bi nekkuñu fi, am na ñu fi nekkoon léegi ni daaw nekkuñu fi. Kon nag loolee Yàlla def ñoom, bu ko defee ci man wala ci keneen it, ku waaru dangaa gaaw a waaru rek. Waaye fii lu ne xew na fii.
Lu nekk xew na fi. Ñun ndax dañ fi toog di waaroo ko jommi rek nag? Dañuy toog di waaru rek, lu xew ñu waaru. Ñaari fan ñett daal di delluwaat ñu nekkoon boobu dara fu mu dara xewaatee ñu waaru. Yonte bi kere bi ñu demee ba xam ne génn na àdduna, ñëpp dañoo taxaw di bëgg, ku ne di bëgg rey sa bopp. Ñenn ña nga xam ne dañoo xër ne ku ma dégg nga ne yonente bi jóge na fi, danaa ko jëflante ak yow. Xam nga booba xel yi tàggoo na ak ñoom. Sëñ Tuubaa mii bañ demee ba mbir yi leer ca njaareem, ku ne dangaa dugg sam néeg ne cel, defe ne àdduna tukki na, tey lay tukki. Ak keneen ak keneen ak keneen. Mbokk yi, àdduna si waruñu fee toog di jommi rek ak a waaru. Dañoo war a dem ba nangul Yàlla nguuram gi, xam ne yëf yi moo koy lijjanti, fa mu ko neex la koy jaaral. Kenn téyewul sa bopp, kenn andiwul sa bopp. Yàlla moo nu fi andi, moo nu fi téye ba mu neex ko, moo nu fi jëlee. Gis nga, wallaahi feebar sax reyul kenn. Feebar nii reyul kenn. Feebar kay daa ñëw fekk nga war a dee, mu yombal ko, mu nekk saa yi si li nit ñi xool, waaye feebar reyul kenn. Ndax feebar, ka dàq faj feebar, ka dàq faj feebar sàngam, feebar sàngam mën na ko rey, mën naa rey ku ko jege te du ci mën dara. Nit feebar na feebar bu ne bañ di ko xaar, ña ko doon xaar mu jiitu leen, ñu jiitu ko. Ndax léegi Yàlla wonuñu nag, wonate ñu ay yoon yoon ba bañ war a xam ne yëf yi ci loxoom la ne. Mbokk yi, mbir yi koo ci tuumaal da nga koo tooñ, koo ci tuumaal da nga koo tooñ. Suñu borom mi ko bind moom moo ko téye ci loxoom, dugalu ci kenn, yoonu kenn nekku ci, yoonu kenn nekku ci. Ki fi jële yonente bi, jële fi wàll yi fi jaar, du fi ba kenn. Nun nag dañuy miin ki nga miin, boo dee ba gisatoo ko, faaw mu xaw a metti ci yow, faaw mu xaw a naqari. Waaye nag la la war mooy moom wàcc na de, te yow wàccagul. Dégg naa Cheikh Abdou Khadir, Yàlla ko Yàlla yokk leer, moom dafa gëmoon imaamatu bi ba jullee na ba tàyyi néew boo xam ne xamu leen. Dañuy ñëw rek dem ci suñ man ni ko dañoo am kat ku wàcc, mbokkum taalibe bi, mu daal di ñëw ànd ak ñoom. Waaye mësta nangoo ñëw di xaar. Nee na bu ñëwee, bu fekkee noppeegut, danaan ku wàcc du ma yàqal sam liggéey, day dellu ko. Ku wàcc, koo xam ne wàcc na, du ma yàqal sam liggéey, day dellu këram. Waaye nag bu fekkee fekk moom daal, bu ñu koy jël si, nañ ko indi ci koo xam ne jekk na, ña ngi ko teg di xaar. Bu ñëwee daal di kàbbar, julli, ñaan, bu noppee dellu ci yitte. Ñun ndax duñ def noonu? Ndax loolu jotul? Ah, loolu jot na de. Jot nañu xam ne Yàlla xaarul kenn, te programme bi kenn mënta fexe ba dara àndu ci. Nam ko bëggee noonu la koy doxale, te kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Ni muy defam noonam di ko fi jëlee, deebal malakal mawt mu jël ruwam, noonu lay def xaritam bu fekkee am na noonu. Ni muy def ki nga xam ne gërëmu ko, noonu lay def comme gërëmu ko. Ku sa waxtu dem jot rek, Yàlla yebal malaaka, malaaka mu ñëw jël sa ruu yóbbu. Kon dafa jot ñu xam ne loolu moom règle générale, kenn mënu ci dara. Li fi jële sun maam yi, jële fi sun baay yi, du nu fi ba. Buñ ko yaakaaree danoo gàttum xel, danoo gàtt, te ak gàttum xel wër te yegg fenn. Loo gàtt gàtt xel, li nga xam danga caa teg sa bët, war ngaa xam ne lii moom réalité. Léegi dee nag di su ko xaar, di su ko xaar, di su ko waajal. Danaa koy faral di wax, dee du lu ñuy waajal, la ñuy waajal mooy la ca gannaaw. Dee moom luy ñëw jàllal, mënoo ci dara. Ki baax dana ko def, ki nga xam ne xamuñu ko mbaax dana ko def, ki sàggan dana ko def, ki farlu dana ko def, nitu Yàlla ki dana ko def, ki mel ni man dana ko def. Waaye la ci am solo mooy la ca gannaaw. Kon bu ñuy waajal la ca gannaaw, dee la ñuy waajal. Ñetti xarit daje woon nañ di waxtaan. Am na ñu ne benn xarit ba mooy Seydina Abubakar Siddiq, kenn ki mooy Seydina Ousmane, ka ci des mooy Seydina Omar. Ñuy waxtaan ci mbirum dee. Comme kay arab la ñu woy da leen a yomboon. Seydina Abubakar toog ba yàgg mu ne dee day bunt la boo xam ne ñëpp danañ fa jaar. Aka neexoon ma xam bu ma jéggee bunt ba fan laa jëm. Loolu am solo. Gannaaw bunt ba foo jëm?
Ndax ni ko koy defee na la ko ñëpp yi defee, ruu gi la ñuy rocc rek, yaram wi des yaramu kese. Ñépp ñoo bokk nuñ koy defe. Ku ci nekk day yëngutu ba yàgg mu ne nemm rek ñu làmb, foo làmb rek boo wàccee mu daanu fële. Noonu la fi ñëpp jógee. Ñu xool gis ne kii dundatut, ñu daal di jël jébbal boroomam, daal di koy ñaanal. Waaye la am solo mooy gannaaw dee ya fay xew, surtout bis penc. Te loolu fii lañ koy waajale, moo tax Yàlla indi fi jaamu Yàlla yii ñuy def, jëflante bii ñuy def. Foofu la xayma ba, xayma ba moo am solo. Moo tax Seydina Abubakar ne ba mu ne almawtu baabu wa kullu nnaasi daaxiluhu, yaa layta shi'riya ba'da al mawti ma daaru. Aka neexoon ma xam bu ma dee ba noppi, gannaaw dee lu ca tege. Moom bi nga xam ne ñëpp xamee woon nañ ko ragal Yàlla, nee nañ da daan toog di xalaat Yàlla ak dee ak barsàq ak bàmmeel, ba mujj resam wi di xeeñ ñi toog ak moom. Loolu la siiwee, ragal Yàlla, teewlu màggug Yàlla, toroxlu, ragal tooñ. Loolu la Seydina Abubakar siiwee. Waaye déglul ba mu waxee woy woowu la ko ca Omar tegal. Omar mi nga xam ne jaasim la yor, lu la nga mu dagg. Mu ne ko dee du li am solo, la ca gannaaw dee moo am solo. La ca gannaaw dee nag fii lañ koy réglé. Si tam mooy wax nee na ko la ca gannaaw dee fii lañ koy réglé. Li nga nekkee woon fii rek, ku ci ne boo demee ba dee jot, man ngaa daal di xam foo jëm. Bu fekkee yaa ngi woon ci Yàlla digle, xamal ne àjjana mooy sa kër. Bu fekkee yaa ngi woon ci topp sa bakkan, sawara nga jëm. Loolu la Omar wax. Nee na ko dee, la ca gannaaw dee, man ngaa xam nu muy demee boo seetee ni nga nekkee woon fii. Addaaru daaru naimin in faalta bima tarda al ilaha wa in xaalafta fannaaru. Bu fekkee da ngaa juboon fii ak nekk ci li Yàlla santaane, àjjana nga jëm, jërul laaj, jërul lijjanti. Waaye bu fekkee da nga koy toppoon sa bakkan, sawara nga jëm. Seydina Ousmane ci digg doomu ji, ca gëm nga Yàlla, ci dal gi xel, mu ne: maa lil ibaadi siwal firdawsi mansilatan wa in hafaw hafwatan fa rabbu xafaaru. Jaam bi de amul lu dul borom. Yàlla moo ko sant li mu ko sant, ma ngi cay góorgóorlu. Bu fekkee am na manquement, bu ëllëgee Yàlla ku mën a jéggale la. Ndax Ousmane, ku ne ci way wi, ku ne ci ñoom génne na tempérament ci wax ji. Waaye wax jooju, gis nga, wax yi ci gën a weex moo gën a mat a yaakaar. Li Omar wax, àjjana daal kër la gu Yàlla wut, am na lu mu wax ne moo fay dugal nit. Sawara kër la gu mu wax, am na moo xam ne loo fay dugal nit. Foofi bëgg a dugg, saxal ca la fay dugle. Foofi bañ a duglu, moytu la fay tax a dugg. Loolu mooy li nga xam ne leer na nañ, jàngal nañ ko mu leer, amu ci lenn lu ñu làq-làqal. Yàlla nag am na ay yëfam yu muy doxal ci biir yoo xam ne moom dongoo ko xam, moom dongoo ko sañ, yoonu ko nit. Bu ko soobee, bu ko neexee, bu ëllëgee mu boole ñi doon defi bàkkaar ñëpp ak seeni bàkkaar, jéggal leen, soppi leen ko tuyaaba. Waaye mbokk yi, loolu du lu ñuy wax, du lu ñuy dige, du lu ñuy yaakaar, du lu ñuy sukkandiku. Da ngay dem ci règle générale bi: jaamul Yàlla boo bëggee dugg àjjana, moytul lu Yàlla tere boo bañee dugg sawar. Yàlla Yàlla boole dimbali. Amiin. Waaw. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, dee googu yi nag, niñ koy waajale, mas naa ko fay wax. Nit Yàlla yi, ñoom seeni wax day mat sëkk, ñoom dañoo jege xol yi. Nit Yàlla yi dañoo jege xol yi. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu mas naa laaj ci benn jataay ndax mbaa yéen a ngi waajal dee ak la ca gannaaw, mbaa yéen a ngi waajal dee ak ya ca gannaaw. Ya ca gannaaw yu bari la, du benn, du ñaar, du ñett. Su buy wax nag, am na ñoo xam ne ñooy méngoo tontu la. Ñu ko ah, waa Mbàkke, ñun de, waaw, ñu ngi ci de, ñu ngi ci def li ñu man de. Ñu leen ndax xam ngeen nu ñuy waajale dee ak ya ca gannaaw? Ñu ne ko xanaa jant bu fenk nga jàpp ne buy so Mën na la fa bañ a fekk. Jant bu fenk nga jàpp ne buy so mën na la fa bañ a fekk, mën na laa fekk ba sax. Mbokk yi, loolu ki mel noonu farlu, ki mel noonu ku farlu la de. Bis bu set mu defe ne balaa jant so ñu yóbbu ko ca armeel ya. Saa su tëddee defe ne du yeewu, dañ koy yee yóbbu ko armeel ya. Kooku kenn gënu koo farlu. Mag ma loolu la tontoon Sëñ Tuubaa. Waaye Sëñ Tuubaa ne ko loolu de baax na, loolu baax na, waaye dafa woyof toy. Xam nga lu ñuy defam? Mu wuyu ko, mu ne ko noo bu dugg jàppal ne geneen du génn. Noo bu dugg jàppal ne du génn. Xam nga ñooñu sore nañ de. Sama maas nga xam fu ñu toll ñu ngi xalaat àdduna. Àdduna liñ ci am dañ koy xeeb. Suñ kër yi, ki gën a rafet kër ma ngay bëgg geneen. Oto bu rafet yaa ngay bëgg geneen. Mbub moo sol yóbbu ko barab, dootoo ko fa bëgg a yóbbu. Téléphone boo am bëgg nangam ak nangam nangam. Lépp loo am daal luxe. Te lu man di xew, loo mën a am, loo ko fonk fonk, man ngaa xëy xëy moomeel bi toxu ci keneen, jóge ci yow. Sa kër gi la muy rafet rafet, sa compte ba la muy bari bari lu ca ne, mboolem li nga am ci lu baax looy pukkare woo, ab jant mën naa fenk balaa so mu tuxu ci keneen, mu tuxu ci keneen jóge ci yow. Ndax ku faatu ñu miraas la, te ñëppay faatu. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, loolu Yàlla nee na bépp bakkan dana jaar ci dee. Loolu moom Yàlla mayu ko kenn, kenn la ko Yàlla mayu. Képp koo xam ne am nga ruu di noyyi muy dugg ak a génn, da nga xëy xëy bis Yàlla yebal ndawam la, te fu mu la mën a fekk bu ñëwee dana dugg, kenn mënu koo téye. Te la muy lañ ko yónni faaw dana ko yóbbu, te loolu dong la soxla muy soxla. Xam nga ne moos Yàlla bu doon ruus kenn ci yooyu, yonente bi du fi jóge, wala bu fiy jógee neneen la fiy jógee, waaye li fi ñëpp jógee dana fi jóge. Bopp buy metti moo ko dal, ku ne mocc loo na la. Seydina Aïcha mi nga xam ne da ko jege woon te mu wóolu ko ndax xam-xam baag sell tege, wax na ko ba tàyyi: kaay moccal ma, bopp baa ngi may sonal. Suñu yaa Aïcha di mocc, saa su moccee mu dal tuuti, bu demee mu tàmbaliwaat. Bopp ba dañ koo yebal, bopp ba daa am lu muy jël si. Bopp ba mënta sedd ndax daa am lu muy jël si. Gannaaw Yàllaa jaar ak kooki foofu yi, kenn jaaxalul Yàlla. Lii nag li muy jëriñ mooy wax gi li muy jëriñ, wax gi li muy jëriñ mooy ñu sóoraale ko, ñu sóoraale ko, waaye sóoraale la ca gannaaw. Mbokk yi, nañ xam ne suñu jëf yi bu ëllëgee Yàlla dana ko tekki ay balance, ci ay balance. Dana jël yu baax yi teg fii, jël yu bon yi teg fii. Maanaam Yàlla dana tëgg bis pénc. Bis dana ñëw, Yàlla tëgg bis pénc, ñépp ñëw, kenn du manqué, kenn du manqué, kenn nag, ñépp ci lañ. Yonent bi nee na man maay njëkk a dekki. Luñ fay def maa ci man la Yàllay tàmbalee. Lu ñuy laaj man lañ koy njëkk a laaj. Foofu kon amatam xejj, ab xejj am na fa. La ñuy laaj yonent bi la ñuy njëkk a woo laaj ko. Fa ñuy jaarale nit ñi moom lañ fay njëkk a jaarale. Bu ko dee jox ko ndigalal mu ràmm ña may ràmm, ñu doog a jëm ca sama maas geeg ña ca des. Mbokk yi, bëgg ku baax am na solo lool, lu am solo la. Waaye baax yow ci sa bopp, nañ ci boole baax ñun ci suñ bopp, ndax baax la nu Yàlla sant. Boo bëggee ku baax ba noppi sàggan baaxoo, bëgg ku baax mën na laa jëriñ de, waaye mën naa bañ a remplir lépp. Am na fu mu wërta yem, ndax kenn mënta damm loxo Yàlla, kenn mënu ko, kenn. Yonente bi moom bala moo ràmm Yàlla da ko koy sant, te fam ko yem loolay yem. Ñun nag suñuy pas-pas, ñun suñu xel élastique dafa souple, day tawee lu ne la ñuy xaar. Waaye mbokk yi, nguurug suñu borom gii am na yoo xam ne kenn mënu ko ci. Boo seetee jamono jii rek, jamono jii, boo seetee ni ñu ko yore, ñi nga fi gis ñépp, ku ci nekk ba ngaa ñëw sa waxtu dem jot nga dem. Yàlla lu Yàlla Gën a dimbali. Dimbali li nag weesuwut ñu nangoo jaar fi mu jaar loo, nangoo def lam nu sant te di ko sellal te sax ca fa nu yàllay tere bu nu fa séen, fa nu yàllay tere bu nu fa séen. Képp ku nu àndal, Sëñ Tuubaa neewoon na radiyallahu anhu, boo bëggee bàyyi lu bon dangay bàyyi, dangay boobu jullit dafa wax ne jullit daa war a bàyyi lu bon, bàyyi lu bon, bàyyi ko bon, bàyyi fa ñuy defa lu bon. Gis nga yii boo ko mënee saxal, loo bëgg a bàyyi boo ca mënee bool li baga dana yomb. Mbokk yi, lu ngeen xam ci maanaam ku doon póon bëgg a bàyyi póon ba noppi toog ak ñi póon, kooku bàyyeegul de, bàyyeegul. Bu bàyyee it bàyyeegul, dana ci delluwaat bis. Ku doon dem ca fa ñuy naan sàngara ak fecc, dem ba dogu ci bako ba noppi di ànd ak ñam fa doon demandol, léeg-léeg mu dem toog di leen seetaan ñuy defee ñuy def, kooku bawut. Kon loo bëgg a bàyyi da ngay bàyyi ka nga koy defandol ak fa nga ko doon defee. Bu defee bagee yomb. Yàlla na Yàlla boole dimbali. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.